Nañ ci bàyyi xel baax, nanu roy Sëñ Tuubaa ci ragal Yàlla ak gëm Yàlla ak julli ak jàpp ak jàng alxuraan ak xasida. Dimbali suñu bokk yi, kenn ku ne ka nga tollool ndimbal te mën koo dimbali nga dimbali ko. Loolu moo xew, ndax ñibbi jot naa. Armeel yi suñuy morom dong ca ne, ñu gën rek fa ne, dégg nga? Te jot na bu baax. Ku bàyyiwul sa xel ci sa bopp nag ba nu yóbbu la ca, incha Allah nga topp mbamboor mi ak mbuux mi ak coowal Sandaga lii ba ñu yóbbu la ca barab ya ba denc la, nit ñi dañuy dellu si de. Sa digganteeg malaayika yi, sa digganteeg sa borom, sa digganteeg sa bàmmeel, sa digganteeg bis pénc. Nañ ci bàyyi xel baax te wàññi. Doon ay jullit yu gëm Yàlla, doon ay murit saadix yu gëm Sëñ Tuubaa di jëfee ndigalam. Nañ ci bàyyi xel am dem armée yi jot na de. Sunu taax yi nag ak sunu alal ji ak sunu woto yi ak sunu doom yi moo tax ñu defe ni ñun waruñoo dem armée yi. Waaye ku denc sa bàyyi ci armée yi, xam nga ni sa jëmb faaliwul armée yi. Armée yi faaliwul sa jëmb, ndax sa bàyyi la personnalité fop ëpp la dignité. Te armée yi denc Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faaliwu la. Te sallallahu alayhi wa sallam fi la personnalité yam, fi la tàmbalee, fi la yam. Boo tuddee Seydina Muhammad waru soo tudd keneen. Armée yi denc sallallahu alayhi wa sallam faaliwul keneen. Dégg nga? Malaaka ki muy jël ruu mi moo fi ñëwoon barki démb, nu yónni ko ci Cheikh Modou Mourtada Mbacké, mu jël ci ak ruuxam. Gis nga kooku, na ngeen bàyyi xel baax ni faaliwul nun ñii. Doomi Sëñ Tuubaa jooju ni mu ragale Yàlla, Sëñ Mourtada Mbacké ni mu ragale Yàlla, Cheikh Mouhamadou Mourtada ni mu bëggee Yàlla, ni mu bëggee Seydina Muhammad, ni mu bëggee sunna, ni mu bëggee sallallahu alayhi wa sallam, ni mu gëmee Sëñ Tuubaa, ni mu bëggee diine, ni mu bëggee lislaam, ku mën a jàkkaarloog moom jël ab ruuxam, faalewul ak saa, faalewul keneen. Kooko faalewuñu de. Nañ ci bàyyi xel bu baax te jaamu Yàlla, dëgg-dëgg jaamu Yàlla. Ya ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi. Nan ko def, nan ko mane. Bu nu mënul loolu ñu yem ci fattaqillaha mastata'tum ji, tëlewuñu ko. Te nu bàyyi yi nuy def. Yii baaxul de, am na ci yu baaxul de. Man ak saa de maa ngi giñ ci Yàlla, billahi lazi la ilaha illa huwa, sama xol su ci leneen fanaan nii lu dul bëgg Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak xasida yi ak liggéeyal ko, bala maa ñibbi Tuubaa Yàlla naa faatu ci yoon wi ci daraja Rasulullahi.